Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen déwénati, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla weeru koor bi ñu dugg, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, macha Allah. Te Yàlla mën na ko, dina ko def. Jàngoro ji wàcc fii ci àdduna bi nag, virus bi ñu naan corona, Yàlla na ko fi Yàlla jële, seppi ko ni pencib soow nag, génnee ko fi, ndax lëmbe na àdduna, sonal na àdduna. Yal nañu Yàlla dimbale, jàppale ñu, yërëm ñu, macha Allah. Kooru ren bi nag, yàlla nañ ko féete waat ay déwéni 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 déwén. Ñiy tëdd ci lalu hôpital bi, yal na Yàlla fëgg seen bopp, yëkkati leen, ñu delluwaat ba ci seeni njaboot. Yàlla na te Yàlla mën na ko, mën na lu raw lool, te dina ko def, incha Allahu rabbi. Tey ñi ngi ñëw na pour wax ak yéen ci kaawu parcelle bi, unité 26 ak 24, diggante 26 ak 24 fa la problème bi am. Benn kër famille bu corona bi dugg. Kër la boo xam ne nag, ci liñ ñu wax, nee nañ am na ku daan jaay fonde ci buntu kër gi ak café Touba. Waaw, ma yaakaar ne kuy jaay café ñu ak fonde, ñu bari dinañ fa ñëw di jënd. Te xam naa ne ni mu demee ni sax du, comment je peux dire, maanaam ñun li ñuy tax ñuy wax tey, maanaam mooy ñi nga xam ne dañ daan fréquenter kër googu te kenn gisu leen, gisuñu leen, pas ci sens ñu ñëw seet si waa kër gi, mais pour ñoom ñu dem tamit ñu seet leen. Parce que encore une fois ñu waxati, corona du am corona du gàcce. Maanaam dafa mel ne nga feebar, feebar du gàcce. Segam léegi am sida sax du gàcce, astama corona. Sida léegi dootul gàcce, nekkatul gàcce. Ah, corona du gàcce, du lu nit war a làqatu wala nëbb ne danga ko am. C'est pas la fin du monde. Ñi ngi leen di ñaan, yéen ñi ngeen xam ne da ngeen daan fréquenter biir kër googu, wala keneen koo xam ne man ak sama morom dañ daan jënd foofu fonde wala ñu fay jënd café, ñi ngi leen di ñaan ngeen woote ñu seet leen. Nit tey mën ngaa faju te kenn du la ko xamal. Nit a ngi am fi sida te kenn xamal lu ko ko, te néanmoins sida am ko sax du gàcce, parce que nu ne mën nga ko ko amee. Nit a ngi fi am jàngoroy sida, di dem di seeti boppam, di dund ci biir nit ñi te kenn xamalu ko ko, rawatina corona. Am nañ numéro bu ñuy woote. Yaa nga xam, yaa nga dëkk Thiaroye, yaa nga dëkk Dakar, yaa nga dëkk Mamel, yaa nga dëkk Almadi, foo mënti dëkk te mu leer na la bu dee benn fan sax biir kër googu fréquenté nga ko, demal wooteel, jëlal numéro bi. Soxlawul ngay déplacé wu, ñoom dañuy déplacé wu ñëw seet la. Jëlal numéro téléphone bi nga woote, moo gën nit ñi ku nekk naan la diw lii, diw daan na fa dem, diw daan na fa dem. Encore une fois maa ngi leen koy wax, di leen ko waxaat, am corona du gàcce. Xam nga lan mooy gàcce? Nga am corona wàllu ko sa waa kër. Te nag am corona wàllu ko sa waa kër sax boobu du gàcce. Xam nga ban moo ciy gàcce? Am corona nëbbu ko, mu leer na la yow mi am naa doomu jàngoro bi, wala kër ga mu am man dama fa daan fréquenté, nga nëbbu ko, nga wàllu ko say mbokk, loolu mooy gàcce. Encore une fois maa ngi koy waxaat, nga am corona wàllu ko say mbokk, am na côté boo xam ne du gàcce, ndax daf lay leer na lii Yàlla moo ñëw nga am ko. Mais nga dem fenn mu dal la, wala nga am ko nga nëbb ko ba say waa kër am ko, loolu mooy gàcce. Kon ñi ngi leen di ñaan, suñuy frère, suñuy sœur, suñuy yaay, suñuy papa, képp koo xam ne yaa ngi doon dem ci biir kër googu, am na numéro yoo xam ne am nañ ko, foo leen ko laajte ñu jox leen ko. Ngeen woote ci numéro vert yooyu ne ah, man de kër gii dégg naa ne am na fa te daan naa ko fréquenté. Loolu rek lañ leen ñaan, te loolu ci ça va de votre bien. Yéen lay aar, aar seen njaboot, yéen lay musal. Corona raye na, rayewut ak degré ba muy egg, waaye loo xam ne xam nañ ko tey, gis nañ ko tey, seet nañ ko, Yàlla mën na ci def jàmm. Ay waaye dimbale leen ñu, dimbale seen bopp, dimbale seeni njaboot. Maa ngi waxati, maa ngi ñaanati, képp koo xam ne kër googu ñuy wax ca parcelle daan nga fa dugg, daan nga fa fréquenté, ñu ngi leen di ñaan ngeen woote ci numéro yi, ngeen seet seen bopp. Mën nga dugg ci kër gu ko am, ñu seet la, amoo ko. Encore une fois, am corona du gàcce, am sida léegi dootul gàcce. Ñi ngi remercier le maire Moussa Sy, ndax dégg nañ ne déplacé wu na dem ba foofu ca Ndella Fall. Ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, yéen a ngi def seen liggéey ni mu waree. Ñi ngi leen di ñaan, képp koo xam ne daan nga dem ci kër googu, wax waxaat du bëri wax, dangay fàttali rek. Képp koo xam ne daan nga dem ci biir kër googu, ñi ngi leen di ñaan ngeen woote ci numéro yi, ngeen seet seen bopp. Àdduna amul solo, corona le du lenn.
Bu caaxaan jeexee dëgg des yàllaay reye, da ko fay jaarale rek. Waa kër googu nag ñi ngi leen di masawu, on est de tout cœur avec vous. Suñu xol ak suñu xalaat yépp ngi ci yéen. Ñi ngi leen di masawu, di leen ñaanal ci barke weeru koor bii. Ñi ngi leen di ñaanal corona bi dugg seen biir kër mu génn fa ci jàmm ak salaam, génn ci àdduna bi. Ñi ngi leen koy ñaan, wasalaam.